Yaa xayra dayfin ataa.
Bismillah, barke borom Tuuba. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara. Gannaaw loolu yi, seen naafile guddik tey gii di guddik juróom-ñetteel gi ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbàkke nee na ku ci julli ñaari rakan, rakan bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahad ba saaru jeex 12 yoon. Ku def loolu, xarafu ci nekk dees na ko ci bindal tuyaaba ju tol ne jaamu Yàlla ak 1000 at. Te it dana mel ne ku lele xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp lu mat 70 at, boole ci it di leen màndal ak di leen wodd. Dana mel ne it ku goreel 1000 jaam. Te bu ñaanee Yàlla, Yàlla dana nangu ak ñaanam. Te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer. Te buy jéggi siraat it day mel ne